Ma wax dafa, xam nga li ma wax, c'est très clair, c'est très clair. Man képp xam nga Pastef mooy lan. Pastef mooy lan? Nee nañ dañoo jël, bëgg a jëlee buumu njaam mi, xaw ma pour côté.
Waaw.
Mais Pastef dañoo ñëw pour takk ay nit ay njaam. Mooy lan? Jël ay nit def leen ay xaj.
Déet waay.
Mooy lan? Ngeen baal ma ci kàddu gi. Mooy lan? Koo ci gis mu ngi takkal nañ la ay bracelet. Xam nga xaj dañ koy takkal bracelet balaa moo réer. Mooy booy amee sa xaj, da nga koy takkal, xam nga, seen bind sa tur balaa moo réer. Ça c'est de un ci politique.
Omar nag yaa ngi dugal coup de.
Non, du coup. Xam nga loolu dama lay wax lu ñoom la mooy Pastef. Mooy ñoom dañoo yor seen i xaj, yor seen mouton de partouze yoo xamante ne dañ leen jël identifier leen. Mooy boo doxee ci mbedd bi rek xam nga kii mooy seen benn xaj bu réer a ngi nii jàpp, seen beneen a ngi nii jàpp, seen beneen, parce que am nañ ay bracelet. Koo ci gis tam mu ngi sol t-shirt bi def focus. Mooy ñoom dañoo am nu ñu leen identifier, mooy bokkuñ ci société bi. Est-ce que comprendre li mu la wax? Beneen bi ñoo xamante ne dañoo jàpp ne ñoom ñàkk bu ñu ñàkk nit moo leen ko teg.
Dëgg la.
Mooy la nit boo juddoo, man bu ma juddoo Omar Sow.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di seetu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawféex bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak moom si numéro boobu, mais day ñaan tamit day listixaar. Gars yi, dégg ngeen li nga xam ne moom la mbaam mi nga xam ne moom mooy Omar Sow wax. Dégg ngeen li nga xam ne moom la waaj yii di Omar Sow, di nit ku bon ku yées wax. Nee na lii ñuy takk, xam naa mooy dagg seen xol yi nag. Nee na dañ ko takk parce que ay xaj lañ. C'est hey Omar Sow nee na ñun ñuy takk lii ay xaj lañ daal. Ok, d'accord. Man daal xam naa leen daal moo métti quoi, parce que premier ministre ak président Bassirou Diomaye Faye dañoo yar ci teggin, maanaam dañ ñu yar, tere nañ ñu saaga, tere nañ ñu wax lu ñaaw. Looloo tax daanaka lii ngay def nii duñ la ci topp, ndaxte wax dëgg Yàlla buñ la toppoon nag moom dina ñaaw. Mais dinaa la bàyyee gaay yi ci commentaire yi, ñoom li ma war a wax te mënuma ko wax ci vidéo bi, barkeelu leen ko ci commentaire yi foofu. Mais Omar, yow bu ñuy wër xaj wala ñuy wër mbaam wala ñuy wër waxañ wala ñuy wër, am na moo yoo xam ne mu ngi sama xel bi de, mënuma ko utiliser de, mais yooyu yëpp buñ koy wër ci yéen waa APR lañ ko war a fekk, parce que yéen yéenay mbaam yu mag yi, yéen la ñu jox suñu réew 12 ans ngeen def ko jikkoy jinax, lekk, caxat caxatee, sàcc. Seen mbaam mu mag mi di Macky Sall sàcc alalu réew mi ba mu set wicc wicc wicc, vidé suñuy kees dem yoonam. Ngeen des fi yéen seen xol jeex, amoo leen benn pexe, ngeen bëgg a toog ci suñu biir di ñu saaga. Man nag damaa gis ni président Bassirou Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla li ñuy wax naan xaw ma nan bul yabee waxambaane si doxin bala, man damaa gis ne seen doxin war nañ ko gën a mën a gaawal quoi. Du question ne ah dañu nekk si réew dictature ba ku nekk lu mu wax ñu kenn amul droit wax wala lii wala laa, mais APR ak ñu bokk si ñoom dañoo war a noppi, parce que ñoom lu ñu dal tey ñoom ñooñu ko yóbbee, yàq réew mi, jaxase ko ba pare ñu may leen maanaam benn fit, benn xel bu dal, maanaam benn kaaraange boo xam ne maanaam jàpp nañ ne fi mu toll nii lépp lu ñu doon wax ba ñuy nekk pouvoir war nañoo mën a continuer di ko wax actuellement nii. Pour lan loolu? Pour lan ñu war a mën a nekk maanaam bàyyi leen nii daal ñoom ñu firi daal di def, di dem ci plateau yi di wax lu leen neex, di ñu traité ay xaj, di dem na bay wax président, dem na ba ni président de la république ak premier ministre ak ay ministre de l'intérieur ak seetaan leen li mu wax fii gars yi.
Li ma xam tamit bëri na, duñu sama nawloowuma leen tey, nawloowuma leen suba. Ñu ci ëpp ci ñoom boog, muy di président de la république ba ci premier ministre ba ci ministre des forces ba ci ministre de l'intérieur, nawloowuma leen ci dara.
Ok.
Parce que nag man je suis lucide, je suis lucide. Man du ma naan sàngara.
Mais Omar, Mais kuy tux yàmba?
Du ma tux yàmba. Non, dama ne du ma naan sàngara, du ma tux yàmba, foofu laa yàmb.
Mais gouvernement bu bees bi, président bi ñu fi fal ak premier ministre, mais ñii ay nit ñu lucide lañ.
Non, dama ne man Omar Sow.
Mais ñoom duñ tux yàmba ñoom.
Non, dama ne man Omar Sow du ma naan sàngara, du ma tux yàmba.
Mais kan mooy naan
Te du ma yàqatan ay xale yu jigéen, foofu laa yem.
Non, bul wax sànni quand même. Da ngay wax kan moo def loolu.
Voilà, non, foofu laa yem, dama ne foofu laa yem. Dégg nañ ma bu baax, ñoom ñaa laay waxal. Dégg nañ ma ci président de la République ba ci premier ministre ba ci suuf laa wax. Man Omar Sow, du ma naan sàngara, du ma yàqataanal xale bu jigéen, du ma tux yàmba, je suis lucide. Bu may dem conseil des ministres, bu ma doon dem palais.
Xam ngeen kon affaire bi mu ngi commencé ëpp loxo, maanaam ñoom dem nañ ba am fit parce que jàpp nañ ne ñii ñu jàkkaar lool kat duñ leen def dara, parce que ay nit lañ yoo xam ne ci démocratie la ñuy dox, dañuy bàyyi kenn ku nekk nga wax sa xalaat nangam nangam. Gis nga sama gars yi, politique la ñu wax, politique da ngay génne say idée, da ngay critiquer, da ngay yaa yooyu yëpp am na si, mais sawaay ñii li ñu doon def ba ñu nekk pouvoir waratul continuer, dafa war a dakk, parce que sénégalais si loolu lañ doyal ba jëlee leen fi indi fi ñii. Kon yéen tamit duñ leen fi indi ngeen bëgg a seetaan gars yi ñuy continuer di def la même chose. Ñun sénégalais ñun ñoo leen voté loon, ñun ñoo soxla lii jeex fi, façon politique bii di waxante lu ñaaw, di jàpp di saaga nit ñi, di wax nit ñi di n'importe quoi, dem bay tudd premier ministre, di tudd président bi, di leen dendale ak yenn mooy ay affaire ay sàngara, ay jigéen, ay nangam, loolu yëpp nga koy jël di ko dendale ak ay premier ministre, ay président. Mais tamit nañ waxante dëgg tamit, suñu gars yi ngeen baal ma. Waaw, ñun moom yéen rek la ñuy topp, mais maa ngi tuub de, affaire yi xaw na yéex trop. Waaw, vraiment, parce que tamit nag waaw mooy loolu daal, yéen xam ngeen li ma bëgg a wax. Ñii nii li ñuy nekkee dafa ëpp. Gars yi, nguur gi yéen a ngi liggéey, mais dox bi dafa am côté boo xam ne da ngeen faa doxul dara, mooy si côté justice bi. Nee na ma ne lii li ngeen war a njëkk a taxaw sax lijjanti ko mooy côté justice, parce que yu mel nii dañ ko war a taxaw lijjanti ko mu féetee boor. Ku nekk am nga droit opposé wu, boo gisee lu baaxul waxal, boo gisee lu baax bu la neexee bul wax, yaa xam, ñun dinañ ko wax. Mais di taxaw di saaga nit ñi, di traité nit ñi ay xaj, ay mbaam, mais yéen kan moo leen gën a xaje? Yéen seen xaje weesuwul ñu jox leen réew 12 ans ngeen yàqate réew mi, sàcc alal réew mi di ko séddoo. Tey ngeen bëgg a taxaw di ñu traité di n'importe quoi. Yemoo leen si ñun garaawul, mais ngeen dem ba si président ak premier ministre di leen tudd si di tudd yenn baat yi quoi. Mais tamit nag liggéey bi nag gën a gaaw tuuti. Ah, ñii dañoo war a noppi, ñii dañoo war a noppi. Yéen waratoo leen wax. Yéen xaw ma ñan ñoo war a am fii lu ñu war a wax. Bu ñuy wax opposant fii, ñeneen ñi la war a doon, ñeneen ñi nga xam ne to nekkuñu woon ci nguur gi, yoruñu fi woon benn poste, ñooñu ñoo war a opposé wu. Mais yéen ñi yàq ba pare moom waratoo leen wax, parce que yéen a yàq yéen affaire lii fii. Fan yee gis naa benn waay boo xam bëgguma tudd turam, mu gis benn tuyau buy ball ndox, mu di ko vidéo quoi, dugal ko si paasam, def ci ay reetaan. Maanaam lu si jublu mooy comme si affaire tuyau boobu noonu président Diomaye moo ko fa def quoi, te xamul ne seen waaju cuune jooju nekk fële di liggéey cag-cag moom moo ko fi def. Ah, yooyu sax garaawul, parce que genre ay yenn seeni tappale ci ngeen nekk yooyu, mais taxaw taxaw di wax nit ñi ay xaj. Lii nag bu la naqaree sam waaj di nga dee. Lii bu dee moom moo ñu tax a nekk xaj, ñun doon xaju Sonko moo ñu gënal doon sax xaju baay yow, moo ñu gënal doon xaju Macky Sall. Te yow xaju Macky Sall nga woon, xaju Amadou Ba nga woon, sax xaju baay nga. Ngeen baal ma nag si ni ma koy waxee quoi, parce que nee naa leen li ma bëgg wax yëpp mun ma ko wax, xam ngeen ni mu fa demee, parce que tamit ay kilifa dañ may seetaan, looloo tax yenn kàddu yi ma koy wodd, waaye yéen xam ngeen ne li ma bëgg a wax waxuma ko. Mais comme nag daf ñu traité ay xaj, nañ la xamal ne ñun xaju Sonko bi, ñun ay xaju Sonko yii ñu doon moo ñu gënal doon sa xaju baay. Waaw, loolu moom xanaa ku nekk am nga si droit. Voilà, li ci des nag dama koy bàyyi ak gars yi si commentaire yi. Am na loo xam mënu ma ko wax, mais su ma daggee vidéo bi, su ma coupé li ci des dinaa ko eggale. Fi ma toog nii dinaa fi wax li ma bëgg a wax. Voilà, waaw, wax ju egg dafa ko moom.
Dafa am discours bu dangereux bu ñu tàmbali dégg depuis barki démb, mooy autorité yi waruñu céder ci pression, maanaam déglu réseaux sociaux yi ak yenn militants ak sympathisants yi. Maanaam daal nañu nommé ku leen neex ndax pouvoir kenn du ko yor selon ay caprice wala bëgg-bëggu benn masse populaire. Di leeral ni kàddu yooyu bokk na ci li daaneel nguur gi fi jógee. Dañoo soofantaloon kàddu ñiy ñaxtu ci réseaux sociaux yi, jàppee leen jeunesse bu immature, amuñu palta, amuñu place, foog ñi dañuy xëy di kaas rek. Finalement nanguwuñu leen déglu ba li xew ñu ko gisandoo. Tardivement la ñu comprendre que ne li nekk ci réseaux sociaux yi mooy mandargaal li xew dëggantaan ci mbeddi Sénégal ak diaspora bi. En plus muy ñoo xam ne xaaruñ dara ci nguur, Lu dul Sénégal baax moo leen ñor ba ku ne fa nga yëngu nga mën ci gis sa bopp. Donc bàyyi ba tey naan autorité yi du waa réseaux sociaux yi ñoo leen war a dicter ku ñuy nommer, ku ñu warta nommer, waruñu céder ci benn pression. Loolu mooy di répété waat même erreur yi say prédécesseurs commettroon. Pastef lu mu am ci politique, doole réseaux sociaux yi moo ko may. Bés nag bu yenn responsable yi wala seeni altoppe jay leen, ñu dem ba foog ne kàddug ñi nekk Facebook, X, TikTok wala beneen plateforme amatul njariñ, kenn waru leen déglu. Loolu mooy li tubaab naan se tirer une balle dans le pied, dóor sa bopp balu tànk. Donc lii benn mbir la bu ñu bëggoon taxaw ndax daf ñu ñor lool pour ñiy jëbal xeetu kàddu yooyu ñu mën ko tegaat ci suuf pour mu jëm kaw. Militant ak sympathisant yi gaas ci réseaux sociaux yi mooy ñi mat a déglu, ndax mooy ñi yàgg défendre li ñuy wooye le projet te mosuñ ci xaar ngërëm, xaaruñ ci ndombal tànk wala waaw góor. Sénégal baax képp moo leen ñor.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.